Ni madame Absa Faye dafa nekk daal ci wanewu, ci puukarewu, ci wanewu ni moom actuellement daa bëgg sampu nekk ki nga xamante ne moom mooy le véritable ki première dame. Loo ciy jàng comme xalaat?
Waaw, non, man daal, man en tout cas t-shirt bi jaaxal na ma quoi, wax dëgg Yàlla. Bi ma gisee t-shirt bi, man t-shirt bi jaaxal na ma trop, wax dëgg Yàlla. Parce que moom bu doon dafa dem yóbbu rek sans ay t-shirt ak yooyu, kooku moom kenn amul droit wax ko ci dara. Mais le fait que ñu bind ko ci ay t-shirt, ay nit sol ko di wane loolu, wax dëgg Yàlla dañuy laaj lan la. Parce que xam nga madame Elisabeth Diouf yoroon na fondation Solidarité Partage.
Bien sûr.
Madame kii tamit, naka la tuddati?
Viviane Wade.
Viviane tamit yoroon na fondation.
Madame Faye Sall aussi.
Waaw, léegi moom bu fekkonte ni dafa am fondation boo xam ni daf ko mbind mi da kaa jëmmal, ñun mun nañ si d'accord. Mais bind ko noonu kese te xamuñu lu mu signifié tamit, bu yàggee dañ lay laaj li ngay indi fan nga ko jëlee. Comprendre nga? Xam nga nit moom mun na am fondation, am ay nit yu lay jàppaleeg yooyu, du dëgg?
Oui, bien.
En tout cas man dama ko ñoo bokk, xam nga ñoom moom ñun ñëpp fay lañ sant. Mais am na fa xam ne léeg-léeg bu fa duggee damay xaw a rus, damay mel ni ku bokk ak moom dara daal.
Ah.
Am ma waaw, xam nga nit bu fekkee dafa am lu fi amoon, ñu fexe ba xeex loolu jëli ko fi. Boo ñëwaatee bul nduru loolu. Parce que boo nduroo loolu du la gaañ yow, mais sa jëkkër lay gaañ.
Oui.
Lu ndool ni moom lépp lu mu def ci Bas lay dem, ci président Bassirou Diomaye Faye lay dem, mais moom amul dara lu muy def. Parce que Bassirou Diomaye Faye ak Sonko ñoo fi nekkoon di xeex, di xeex ba lii ñëw tegu seen loxo. Ñoom nag dañoo waroon a topp ci ginnaaw ñooñu, di xool lu di lijjanti, di fexe aussi lu leen dul kenn dul jame baat. Mais man lu may laajte, t-shirt yi ay nit ñoo ko defar indi ko, wala moom moo ko defar jox leen? Xam nga loolu tamit leeru. Xam nga tey ay nit mun nañoo gis ngay ñëw, ñu bokk ci yow defar t-shirt yi jox ko nit ñi te moom du ko yëg. Mais pour man ba tey gëwuma ni moom moo defar t-shirt yi di ko jox nit.
Mais xam nga li tax gars yi ci wax, ñu bëri dañuy gis ni dafay répété yu mel nii, maanaam bëgg feeñ bi, bëgg fës bi.
Waaw, mais t-shirt mi ngi doog a am de.
Waaw, t-shirt moom mi ngi.
Waaw, mi ngi doog a am, waaw.
Mais chaque fois day gën a de wane ne moom dafa bëgg, dafa nekk daal ci première dame te daa war a jël cëram quoi ci mbir mi.
Waaw, mais xam nga tey li mu lii lépp t-shirt yi dong moo ci garaaw, mais defagul lu garaaw nag. Parce que tey Absa Faye bi nga xamoon ak Absa Faye bii munta nekk benn. Parce que munul nekk jabaru président ba pare nii yàcc du dimbale kenn, kooku moom munta nekk.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Mais t-shirt yi laa wax, moom xam naa ni nit a ko defar wala moom moo ko defar. Defe naa ni xelam du ko may muy defar t-shirt di ko jox nit. Parce que bu defaree t-shirt di ko jox nit tey, ki t-shirt boobu noonu ki muy xeex mooy jëkkëram. Parce que da nga bëgg a woote lan ngay woote leneen, du dëgg? Kon man jàpp ma ni moom moo defar t-shirt yi. Xëy na nag ay nit xam ne mi ngi ñëw, ñooñu defar t-shirt yi sol ko.
Mais geste bi nekkul geste bu rafet wala jàppoo ni wala.
Non, li mu def dem dimbale, yóbbu ay ndimbal ak yooyu, geste bi rafet na. T-shirt yi dong la ko nit mën a waxee. Parce que xam nga boo xasee def t-shirt yi da ngaa bëgg kon ñu waxal la leneen, du dëgg?
Bëgg a fës.
Waaw, bëgg a fës. Mais t-shirt yi tamit, est-ce que man mii mënumaa xool gis saa olof di ma seet ma defaral ko ay t-shirt? Mun na nekk. Mais pour bu ñu coow li balaa mu doon gën a dal dëgg, ñu gis ci loxo madame Absa Faye mu jël ay t-shirt jox ko nit ne sol leen ko. Mais loolu moo ci desee leer, moo tax coow li dafa nekk ci digg bi. Du doo dem nii, doo dem nii. Kan moo defar t-shirt yi ba pare?
Mais su ko neexu woon, est-ce que dina?
Non, déedéet. Xam nga mun ngay ñëw, nga ñëw ba pare gis t-shirt yi, mun na nekk. Ba pare am na ñoo xam ni tey da Sonko ak Jamaay, Sonko ak Jamaay, est-ce que xam nga benn lañ nii, benn lañ ni?
Waaw, loolu la.
Mais ci biir waxtaan wi fu mu toll nii nit ñi xaaj nañ leen ba pare. Di xaar ñu xaajoo. Xaaj nañ leen ci waxtaan di xaar ñu xaajoo.
Ok.
Xam nga dañoo waroon bàyyi ba ñu xaajoo, Yàlla bu mu am.
Waaw.
Mais nit ñi ñoo leen xaaj ba pare di xaar ñoom ñu xaajoo. Parce que damay gis ñu xam ni dañuy bokk ci parti bi di attaquer Bassirou Diomaye Faye, am ñu bokk ci Bass di attaquer Sonko.
Léegi ñun ñoo bëgg a opposer suñu bopp, ñoo bëgg a nekkaat ci coono boo xam ne romboon nañ ko, parce que xeexu Macky Sall rek dafa waroon doy sàkk, du dëgg. Mais bu ñu demaatee ba ci biir bëgg a nekkaat ñaari camp aussi dafay garaaw, parce que gis naa ñu xam ne madame Absa Faye li gën a garaawal mbir mi, ñooñu ci biir, ci suñ biir lañ bokk. Nit nag mënoon toog ci branche di ko suyee.
Dëgg la.
Mais tey lenn rek moo lay may nga wax ci moom dara. Xam nga mooy lan?
Muy lan?
Mooy est-ce que moo defar t-shirt yi? Est-ce que gis nga ko ci sa bët mu jël ay t-shirt jox ko nit? Defu ko. Gisu waxal rek.
Non, gisaguñ ko, gisaguñ.
Waaw, mais bu fekkente ne man maa kontaan gis mu may seet si tey, Saa Olof di ma seet si, madame Absa Faye di ma seet si, ma defaral ko ay t-shirt pour encourager ko. Am na ñu xëy na am na ñu nekk Tiwaawan ñu xam ni, parce que loolu da daan am, président bu nekk day am xaritu jabar ji, jabar ji tamit day wut xarit Tiwaawan ak fépp am ko.
Mais première dame yàgg naa dem, yàgg nañoo dem ci ay Tivaouane, ay Touba, te daawoon gis ay t-shirt.
Waa, déggoo ma, xam nga tey boo amee ku mel ne man xërërëri, xam nga tey Sonko bu ne ma woon daf may seet, mun naa xërërëri di. Am na ñoo xam ne dañuy xër, am na ñoo xam ne dañuy xërërëri. Madame Absa Faye bu amee ku xërërëri defal ko ay t-shirt, loo ci mën? Moom mun naa ñëw ba foofu doog a gis t-shirt yi di. Waxal rek. Te tey ma wax la dara, su defaree t-shirt loolu doy na waar, mais buñ ko defaree t-shirt ndax jaaduwul? Defal ko t-shirt dafa aay?
Non.
Ah.
Déedéet.
Non, nañ bàyyi femme bi, parce que femme bi gis naa ni bu àndeek doomu baayam, doomu magam, ñu ne ko sa mag ji nga àndal, su àndeek lii ñu ne ko kaa nga àndal. Xaama femme bi duggagul ci contexte buñ koy toppee. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Dafay lekk dërëm, fu mu lekk dërëm feeñagul de ba ñu mun koo ŋàññ. Mais moom li ko war mooy mu créer ay fondation, seet moroomu jigéenam yu sonn yi tamit mu leen di jàppale, parce que Marème Faye nekkoon na fii di joxe ay xarak, di wut lu ku nekk mu yóbbu ko, di jox, di dimbalewaate. nangam nangam.
Mais moom Dégg naa ñu ne daa bëggoon a créer kii fondation, ñu ne ko déedéet, du ki.
Kan, madame Absa Faye?
Waaw.
Mais fondation bu ko créé, da kaa jëlee si xaalisu dëkk bi. Fondation yu bëri day nekk ci biti. Man mii rek am na ku ma woone ma créer benn fondation pour xale yi nga xam ni seen waajur yi dañoo génn àdduna, ma financé la ngay fayal ñooñ. Man damay dara, waxal rek. Fondation moom mii mun na am relation extérieure boo xam ne mun na génnee loo xam ne xaalisam la, mu war koo denc ci banque, ñëw dimbalee ko ay nit. Xoola, munoo nekk buur ba pare di baadoo la gis la ba pare fande mënta nekk. Buur dëgg su man tey bu ma amee coona, su ma tegee madame Absa Faye bët, wala ma teg Bassirou Diomaye Faye bët, mbaa Ousmane Sonko, mu wan ma ginnaaw, ma dellu naan ruy. Non, loolu des na. Kilifa boo ko doonee, fooy dem da ngaa war a yore loo xam ni am na ñoo xam ni mënta ñàkk, da nga leen di jox. Loolu mooy dëkk bi. Boo ci xoola dëkk bi moom, bu dee da nga cee rocc social. Non, dëkk bi tas na.
Desul dara.
Ba pare nu ñu bëgg a ñëwee koo jox ñu ne non, dañuy def dañu bëgg a def comme waa APR.
APR yi, waaw.
Loolu buñ ko dugalee ci bopp waa Pastef, ñu ngi leen am na ci côté boo xam ne dinañ leen fa rey, parce que ay nit yoo xam ni dañoo opposé Pastef ñooy dem di dugal loolu ci bopp nit ñi, ba nga xam ne Saa Olof buñ bëggee génnee maye sax day ragal. Ragal loola. Parce que nit ñi boo dee ñëw waxi kese, legati kese naxu li bay dee.
Jaajëf.
Dama lay wax lu leer.
Merci beaucoup.
Toog di xool nit ñi nii rek ne xaaj nii, loolu waaye xanaa loolu bant sax mën na ko.
Merci beaucoup.
Nit waroo mel ni bant, loo bon bon war a gën sam ñaak, mais dem ba sa tibb ceeb gën.
Merci beaucoup Jimbori Salif. Yow def nga ci ay réaction depuis barki dem ba léegi, waaye j'ai bien aimé tey am sa xalaat bu approfondi par rapport ak cette situation.
Du ma ci.